Di leen ziare yéen ñëpp, Sénégalais yi fépp ngeen nekk ci biir réew mi, mais maa ngi nuyu aussi suñu mbokk sénégalais yi fépp fu ñu nekk ci bitim réew. Maa ngi tàmbalee waxtaan bi ñu war a am tey ensemble ci waxtaan bi ma amoon ak yéen dimanche, vidéo bi nga xam ne def naa ko, partagé ko ak ñi ma àndal liggéey bi ñu nekk. Ndax liggéey bii nga xam ne ñun ñëpp dañ ci dugg, muy liggéey boo xam ne daf ñu war, daf ñu war wax, daf ñu war, ndax suñu réew dafa am fu mu toll ci histoire, ba tax na képp kuy doomu réew mi te Yàlla may la kaddu wala Yàlla may la nga mën a jëfal réew mi ak foo mën a nekk, da nga war a jóg ndax réew mi, da nga war a jóg ndax suñu doom yi ëllëg, da nga war a jóg ndax suñu frères ak sœurs yi nga xam ne ñi ngi dee tey ci géej gi, ndax ñi dem ci hôpital yi bëgg a faju mënuñu faju. Da nga war a jóg ci ñu jàng ba pare ndax amuñu liggéey. Da nga war a jóg ndax sama mbokk baykat yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi di bay te amuñ kuñ ko jaay, wala buñ bayee ba pare prix bi baaxul. Da nga war a jóg ndax suñu mbokki baykat yi nga xam ne suñ bayee ba pare seen récolte yi mi ngi yàqu ci biir àll bi, ndax baana baana bi ñëwul pour jël si ko, wala amuñu moyen transport pour mën a jóge ci biir àll bi, ci ñaay bi wala ci Saloum wala ci Kédougou wala ci Casamance, pour mën ko yóbbu ci ville yi pour mën ko jaay. Lii nag dafa tax kenn ku nekk ci ñun li xew ci réew mi interpellé la, parce que tournure bi c'est historique pour notre pays. Moo tax man bi ma ñibbisee suma réew ba léegi, depuis presque 9 ans, 2015 2016 laa ñibbisi Sénégal, te bi ma ñëwee ba léegi Yàlla xam na ne kenn mësuma dégg ci télé yi may wax, kenn dégguma ci rajo yi ma wax. Yeneen instant bi ñu toll nii mooy la première fois ñu dégg ma may génn ci télévision Sénégal yi di wax. Depuis 2016 ba ma fi waxee Pikine mu indi ay coow, dama xam sama réew nu muy tëddee ak nu ñuy déggee wax, ak boo waxee loo xam ne day jëriñ nit mais muy nekk xel liñ ciy tibb utiliser ko te muy yàq léeg-léeg. Moo taxoon 2016 ba léegi ma wax ñi may àndal di liggéey ne leen réew mi mu am ñu bokk ko dafa am lu mu soxla, ndax réew mi ñu bokk ñun ñëpp wax du ko defar, ndax bu ko wax doon defar ñooy ëppale réew ci kaw suuf, mais ak planète bi yëpp ñun ñoo fi gën a baax le réew, ndax wax am na fu mu baax mais jëf daf ko ëpp njëriñ. Te réew yi ma tukki bitim réew yëpp ma gis ne dañu dem réew yi doomu Sénégal yi nekk ci àdduna bi di góorgóorlu di envoyé xaalis fii, diaspora bi may dégg yëpp xam nañ ne réew yooyu lenn rek lañu rawee suñu réew, mooy dañuy jëf, ñun ñuy wax te duñ ko boole ak jëf. Waaw, wax nag bu àndut ak jëf foofu njëriñ du fa mën a bëri, wala mën naa wax sax que njëriñ du fa mën a am, parce que xam-xam ak wax ak am projet ak am idée ak am vision dafay ànd ak jëf. Loolu nag moo tax ñi ma àndal di liggéey depuis 2016 ma tënk leen ci jëf, man nag ma jiitu leen ci jëf ci. Bi ma ñibbisee suma réew ba léegi gis naa ne suma réew dafa soxla décentralisation, parce que ñun ñëpp ñu ci bari ñu mën dara ci réew mi, ñu ngi dëkk Almadi, ñu ngi dëkk biir Dakar, mais région yi defuñ ci lu bari. Dëkk yu ndaw yu mel ni fi ma dëkk nii, village bi defuñ ci lu bari. Ma ne booy woote dara danga ci war a nekk exemple. Moo tax ma bàyyi man Dakar ga ma nekkoon, ñëw dëkk fii ci dëkk bi ñuy wax Sendou avec fierté. Ci dëkk bi ma nekk nii, bi ma ñëwee fekk ma fi lu bari, mais maa ngi sant Yàlla que dëkk bi bokk na man ci li ma gën a changé, parce que daf ma delloowaat ci samay roots, maanaam ci samay racines, delloowaat ma ci ma jàkkaarloog chaque jour su ma yeewoo problème suñu réew li taxoon ma jóg man dem uti, ma fekkaat ko fi di ko confronter chaque jour. May jóge ci village bi ma nekk muy Sendou di demaat ci beneen village boo xam ne bi ma ñëwee 2014 laa gis ne réew mi boobu ñibbisee gu ma sax Amérique, Dañoo war a bayal suñu bopp li nga xam ne ñun ñoo koy lekkal suñu bopp. Ma jëndal sama bopp xaalis bu ma liggéeyal sama bopp, dem jëndal sama bopp ay suuf. Man kenn may ma suuf ci réew mi. Amul Sénégal ku mën a wax ne Thione Niang maa ko may lii ci suuf, amul. Képp ku ko mës a wax, ku ko mën a wax, na génne ko, na génne kayit yi ñu wax ko léegi. Man lépp lu ma am ci réew mi ni laa ko def, dama ko ñàkk. Jëf laa gëm. Doonuma kuy tàllal loxo, xawma kuy tàllal loxo. Comme sénégalais yu bari damay xëy di def nii. Ma dem Njegéen jënd fa suuf, boole ay terre yu bari, tool par tool par tool par tool. Ñu ngi may dégg. Borom dëkk ba fa nekk, Yàlla xare ko àjjana, jaay ma toolam, doomam yaa ngi may dégg. Mu jëlaat beneen xarit dem mu jaayaat ma tool bi mu dendal. May jënd tool yooyu yëpp ba tey mu nekk jëf zone. Ba ma fa jëndee tool yooyu dara nekk foon, ma dem ba créer fa brousse. Parce que pour man changement, pour nga def ko, dangay dem fu dara nekkut nga créer fa dara. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ne changement dëgg mooy nga dem fu dara nekkul nga créer fa loo xam ne yow boo fi jógee sax mën na soppi ay doomu aadama, mën na changer ay vie, mën na joxe de l'espoir, mooy hope, mooy yaakaar bi xale yi di uti tey ci àdduna bi ba mu jaral leen dee. Te yaakaar boobu maa ngi koy sant Yàlla, ndax liggéey bi ñu def ci tool yi ba ma def fa ay école fu nekk ci àdduna bi ñu fay ñëw di fi jàng si bay. Xale yooyu ñu ci ëpp tey ñu ngi am seen toolu bopp di bay. Jigéen ñooñu ñu ci bëri tey ñi nga xam ne formé nañ leen, ñu ngi góorgóorlu di dimbali seeni njaboot. Ñu ngi may dégg, ñu ngi def processing tey ci réew mi. Ñu ci des ñu ngi am ay stall, diaspora baa ngi ñibbi siwaat di bay. Te loolu dara def ko lu volonté ak jëf, ndax tool yi métti na métti goo xam ne tàng na tàng boo xam ne problème ya fa nekk kenn xamul nu mu toll. Lu ne daj naa ko ci tool yooyu, te ñëpp ñu nekk njegéen lu mën nañ ma seede ci loolu. Jeunesse bi jàppale ma ci nag, bàyyiwuñ mag ñoom ñu nekk ci li nekk ci nekk ci ba Yàlla indi li tey. Ñu jóge foofu ma ñëw fii sendu gi ma dëkk nii, gis na ndaw ñi dañoo soxla formation, surtout jigéen ñi. Ndax man bi may doggone dama doon gis suma yaay muy méttit lu tax parewul jàngam, ndax musul am liggéey à part togg ci kër gi. Loolu ma yàgg ko méttitlu ak moom. Bi ma Yàlla mayee dara, ma ñibbi si suma réew, ma jënd fi kër, tabax ko, def fi lu nekk, dem Belgique uti ay partenaires, jël bateau def ko ba mu fees ak ay matériels yoo xam ne moom la xale yi di liggéey tey. Lu ci mel ni li ñuy ñawee, ay machines yu ñuy ñawee, li fi nekk ay machines yu ñuy ñawee kenn xamul nu mu toll. Ma jël ko yëpp installé ko ci kër gi, def ci suma xaalis, laaju ma financement, mosuma jël financement doomu aadama man, à part financement bi nga xam te ni bërki démb la ko PNUD jëndal billet avion xale yi nga xam ne ñoo war a ñëw, te ñun laaloon xaalis bi. Give One Project mosul jël financement dërëmu nit. Loolu moom dama koy wax mu leer, ñëpp xam ko. May ñaqal sama bopp di ci def parce que dama ko gëm. Jigéen ñi di jóge fu nekk ci Sénégal di ñëw di Give One Project Women Training Center di fa jàng liggéey. Jarul ngay jàng xam-xam, jarul nga jàng français, jarul nga am background boo xam ne dañ la koy laaj prerequisite pour nga mën a ñëw def ko. Jigéen ñooñu tey seen life mi ngi changé, alhamdulilah. Ñu ci bëri ñu ngi may dégg, am nañ ay entreprise tey yoo xam ne ñu ngi dimbale seen njaboot, ñu ngi dimbale seen borom kër yi. Loolu benn. Ñaareel bi, ñetteel bi, ma gis li xew ci daara ji. Ñu jël ñu jàng alxuraan def leen à côté, boolewuñ leen ci réew mi, duñ leen oo ci dara, duñ leen fay bu ñu jàngale daara xale yi. Moo tax xale yi nekk ci mbedd bi di taxawal. Daara yi nga gis Dakar yu ci bëri ñu ngi utiliser xale yi parce que amuñu leen jox ñuy dem di yalwaan. Loolu nag ñun buñ juddoo ba léegi dañ ko fekk ci réew mi, tubaab yi ñëw di ñu ko xoolee di ñu ci xeeb. Te ñun ñu nekk bitim réew yu tukki woon yépp xam nañ ne dëkk yañ nekk, di Italie, di France, di Canada, di Amérique ak fépp ci kaw suuf, di Japon, xel xalaatut réew mu am avenir, say doom yu war a yor réew mi ëllëg di taxawal ci mbedd mi heure yu jàng, duñ sol dàll, duñ sori yëre yu baax, duñ jàngi comme sa doom yi. Ñun ñëpp di leen romb di leen sarax, te duñ ci wax, te duñ ko jeexal ci biir réew mi. Lu tax loolu? Parce que nekkul suñuy doom. Kenn suñu du nangu say doom nekk ci mbedd mi. Nekkuñ suñuy doom, mais suñu doom lañ, parce que doomu réew mi lañ, ñooy avenir réew mi.
Ñooy opportunité yi nga xam ne ñoo war a tabax réew mi ëllëg, ñun bu ñu retraité wala bu ñu fi jógee ëllëg, parce que ñun dañoo war a jëmbat ci xale yooyu pour demee seen avenir. Ma xam ne loolu mën naa nekk ci internet bi di ko kaas comme d'habitude hein, wala ma def live Facebook di ko kaas, wala ma blâmer ñu fi nekk wala ñu fi nekkoon ak ñu ko war a def ak ñu ko warul def. Mais man sama attitude suma réew mooy ba ma ñibbisee ba léegi, lépp may xool lépp li nga xam ne mën naa ko def ci suma kàttan, lu mu tuuti tuuti ma jéem ko balaa ma cee wax, parce que dama gëm ne jëf moo gën wax, jëf moo ëpp doole wax. Jëf rek moo am njëriñ, wax bi baax na mais jëf a ko ëpp njëriñ. Ma dem samay tool ne dama koy expérimenter li nga xam ne moom laa gëm ne buñ ko defee xale yi taxaw ci taalibe yi danañ ko mën a dindi ci yoon bi, parce que lu rafetul ci réew mi, rafetul ci kenn fi nekk si ñun. Ñun dem nañ ba dootuñ ko seetlu, mais képp kuy étranger boo duggee loolu dafa lay choqué. Waaw, lu ma def mooy ma dem sama tool tabax fa daara alxuraan, tuddee ko Jëf Zone Daara Moderne. Jëf Zone Daara Moderne bi nag li muy def mooy xale ya fa nekk danañ jàng alxuraan. Ma jël sëriñ daara boo xam ne dama ko defal salaire, dëkkal ko ci biir daara ji, tool yi, ñoom ñëpp ñu yoral leen seen ration, ñuy lekk di naan, soxlawuñu dem di uti dara ci biir tool yi. Bu àllarba jotee, bu ñu wàccee àllarba, comme ñun ñëpp ci daara ji lañ jaar te mooy suñu aada, mooy suñu diine, ñu ci bëri ci ñun, ñun ñëpp balaa ñoo dugg école élémentaire dañ jàng alxuraan ba pare. Donc loolu dafa war a des ci ñun suñu culture, mais dañ ko war a encadrer, jàppale ñuy jàngale daara yi pour ñu bokk ci société bi. Sëriñ daara bi nekk ci tool yi, man dama koy fay salaire, dëkkal ko, ne ko jàppale ma pour xale yi wàcc kaamil. Am na ci koo xam ne dans 4 mois incha allah Cheikh Ndiaye dana mën a wàcc kaamil, la ma sëriñ bi wax barki dem incha allah. Xale yi tey bu ñu wàccee alxuraan ci àllarba ci ngoon, ñoom ñëpp ma def fa atelier menuisier, ñëw fii Sendou jël fi Pape menuisier fii ci Minam, xale bu mën a liggéey macha allah, négocier ak moom jox ko salaire, ne ko Pape dama bëgg yow nga ñëw ci tool yi, boo ñëw ci tool yi nga dëkk fa, nga defar ma atelier menuisier, nga jàngal xale yi métier àllarba ci ngoon ak alxames ak ajjuma balaa ñoo julli juma. Ñoom ñëpp a ngi jàng tey ay métier, ñu ngi jàng menuiserie, ñu ngi defari table ak i banc et cetera, loo xam ne ëllëg bu ñu wàccee kaamil danañ mën a am métier. Benn ñaareel bi, ma dem Amérique indi ay ordinateur tegal leen ko fa, jël beneen suma benn xale bu xarañ bu ñuy wax Chris Mandela, mu leen di jàngal anglais, di leen jàngal lépp luy technologie ak coding. Tey boo demee ci tool yi, xale yi ñu ngi jàng anglais, ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi jàng menuiserie, ba pare ñu ngi jàng coding, tapé ci internet aussi. Loolu nag li tax ma def ko mooy dama gëm ne réew mi ëllëg képp ku ko mën a yor, il faut que ndongo daara yi ñu boole leen si, mais nii lañ leen ciy boolee. Fexe ba état bi mooy fay salaire ñuy jàngale espagnol, mooy fay salaire yi ñuy jàngale anglais, mooy fay salaire yi ñuy jàngale russe, wala làkk bu mu mën a nekk, wala science bu mu mën a nekk ci école yi, élémentaire ba terminale ba université. Donc lu tax li ñun ñëpp di jàng ñu bokk ko muy suñu diine alxuraan wala arabe bi aussi biy jàngale jikkoy mag ñi, ñoom duñu leen boole ci salaire yooyu. Man su ma jëloon réew mi ëllëg, loolu dama koy incorporate ci mu nekk ci loo xam ne day bokk ci suñu système ak suñu état bi du mën a fay taalibe yi, parce que testé naa ko, jëf naa ko te gis naa ne mu ngi dox. Boobu ñetteel bi la. Bi ci topp, ma gis ne le monde technologique aujourd'hui dafa soxla ñu former suñuy doom ak suñuy rakk ci ñu former leen sur la cybersécurité, former leen ci artificial intelligence, former leen ci coding, data analysis and et cetera. Ma jël ñaari kër yu ma boole Sendou amen Saly, tuddee ko Give One Digital Skills Academy. Ay at a ngi nii xale yaa ngi fa, ñu ngi ci 39e wala 40e, je pense ñu ngi ci 40e fi mu nekk nii promotion. Xale yooyu kenn du fay, 5000 francs la ñuy fay pour jënd seen t-shirt. Képp ku bindu foo nekk ci Sénégal ci Digital Academy bi, dama lay jox bourse, ci logé ba pare nourri lañ def. Ñoom ñëpp ak may dégg. Ku dem Saly da ngay dëkk ci kër gi, mu utal leen ku leen di toggal, mu leen di jàppale, utal leen ay professeur. Di gërëm diaspora bi nag bi may jàppale, parce que bi may tukki àdduna bi dama gis diaspora bi, ma wax leen ne jàppale leen ma, képp ku ci mën a jàngale cybersécurité, Képp ku ci mën a jàngale data science, képp ku ci mën a jàngale et cetera et cetera, nga mën a connecté wu à partir de Montréal wala France wala États-Unis wala Japon, ñoom ñëpp ñu bindu vendredi, samedi, dimanche, ñoom ñëpp di connecté wu biir semaine bi, di jàngal xale yi li nga xam ne mooy transfert de compétence bi ñu am, di ko transféré suñ doom yi nga xam ne maa leen di jëlee Casamance, ñii ñu ngi jógee Kédougou, ñii Kaolack, ñii Tamba, ñii fu ne, ñu ci bëri mosuma leen a gis. Ba tey ñu ngi nekk ñu xarañ ci li ñuy jàng ñoom ñëpp. Loolu mooy ñeenteel. Juróomeel bi mooy ma dem Mbirkilaan ci digg Sénégal, créé fa Give One Project, bureau office bu national bi def ko foofu. Ci biir foofu ma def fa processing center. Maanaam processing center unit mooy usine boo xam ne wala ay matériels yoo xam ne jigéen ña fa nekk ci côté village yooyu yëpp dañuy ñëw foofu, ñu leen di former sur transformation des produits locaux. Li ñu bay ci dugub, ci gerte, ci lépp li nga xam ne dañ koy bay ci réew mi, même légumes yi, jigéen ñi di dem ci village foofu, ñu leen di indi di leen jàngal ñuy transformer li nga xam ne ñun ñoo ko war a dundee. Loolu tey lu ëpp ci 5000 femmes foofu ci côté Mbirkilaan bi yépp cax ci Sénégal laay wax, formé nañ leen ci. Ma jël jigéen ñi aussi envoyé leen ci biir réew mi. Démb ñi ngi woon Casamance, gannaaw suba ñi ngi jëm Fatick. Waa Fatick ñu ngi may dem, ñu ngi Tiwaawan, fu ne lañ jëm ci biir réew mi depuis 2 ans, 4 ans, 5 ans. Jigéen ñi mënta ñëw, ñu former leen, ñu def équipe boo xam ne mooy fekk jigéen ñi ci village di leen former te duñu fay dara. Ñooñu ñu ngi ci am liggéey. Tey maa ngi jot ay lettres chaque jour ñoo xam ne ñu ngi may wax ne formation bi nga ma mayoon ak financement bi nga ñu jàppale woon tax na tey ma mën a yore suma kër, di jàppale sama njaboot. Nit kooku ak ki mën a feebar mën a faju ak ki mën a yóbbu doomam mu jàngi, ndax loolu jarul xeeb. Man xeebuma ko te maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax baax. Waaw, lii yëpp nag bu ñu ko defee ci biir réew mi, ñoom ñooñu ñëpp ñëw di ma sonal ci ma nekk candidat boobu ba léegi. Ma woo leen dans 6 mois ci gannaaw, y a 6 mois, boo ñu ëpp ci ñoom ne leen da ngeen may fekk seen su ma ñibbisee Sénégal. Ñu ñëw, ma ne leen ok, léegi yéen ñëpp a ngi may wax ne ma nekk candidat, ma nekk candidat. Man politique intéressé wu ma Sénégal. Li ma intéressé mooy l'impact. Dama gëm ne c'est la fin qui justifie les moyens, parce que fin bi pour man impact la. Te alhamdulilah, impact boobu ñu ngi koy am ci biir réew mi. Moo tax duñu ma dégg ma wax ci réew mi, parce que jëf ci laa nekk. Ñi may laaj nag lu tax boobu ba léegi waxuma, parce que dama tawloon wax bi nit ñi di wax, man maa ngi liggéey, maa ngi jëf. Parce que su ma doon wax comme ñëpp, kon instant bi fi ñu toll, des milliers de des milliers de jeunes yoo xam ne ak jigéen formé nañ leen ba ñu mënal seen bopp, kon duñu fa yàgg tey. Parce que réew aussi suppu kànja la, lépp nga soxla. Dañoo soxla ñuy wax, dañoo soxla ñuy xeex, dañoo soxla ñuy togg, dañoo soxla mécaniciens yi et dañoo soxla jëfkat yi ak baykat yi et cetera. Mais ñëpp bu ñu nekkee ci politique bi du wax 5 ans amul arrêt. Yéen bu ngeen waxee ba pare, bu ngeen ñibbee, ku leen di jox lekk? Ñun baykat ñoo leen jox lekk. Yéen ñi doon wax fii yëpp, ba ngeen waxee ba sonn, te li ngeen doon wax am na njëriñ, parce que ñi ci doon wax ñi ngi doon xeex pour dara am ci réew mi, pour lu ñëpp bokk. Mais man aussi fi ma nekkoon di xeex, yuuxuwuma ba kenn fekkuma fa, waxuma kenn na ma fekk si ci former xale yi, te war nañ ma fa fekk. Blâmé ma kenn ne waroon na ma fekk ma ci liggéey agriculture, parce que xam ngeen ne loolu priorité la pour réew mi, ndax réew moo xam ne am nga lu nekk mais mënaloo sa bopp dara, loolu priorité bi utal nit ñi lu ñu lekk ak lu ñu liggéey daf ci jiitu. Moo tax ma def sama vision pour réew mi dem ci économie de la connaissance ak ci mbay, mu nekk loolu le cœur de mon programme et de ma vision pour mon pays. Loolu nag mënoon naa ci yuux na nañ ma ci fekk si, mais man démocrate la, dama nangul ku nekk fa nga nekk pour réew mi. Bés bu wax jotee nag, wax dafay jot, man ma doog ko def. Olof def ne wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ ma wax te wax jotagul. Mu jooyaat na ko looy jooy? Mu ne dañ ma waroon a wax te waxuñu ma. Man bu wax jotee waxuma, bu wax jotee laay wax. Moo tax bi may wax ni dafa jot, moom laa leen bëgg a expliquer lu tax. Ñooñu bañ ñëwee, ma expliquer leen ne leen ndax yéen kenn ci yéen pare na tey, kenn ci yéen ñu fi ñëw bu bëgg ma nekk candidat. Loolu 6 mois la ci gannaaw. Ma woo leen fii suma kër sëndu ne leen ndax kenn ci yéen tey pare na pour.
Pour bàyyi salaire am benn 4, 5 mois, 6 mois, campagne réew mi pour def ko sacrifice. Léegi bu fekkee yéen ñi fi toog yépp pare ngeen, man pare naa, ma def engagement bi. Ñoom ñëpp amu ci kenn, ñoom ñëpp ne ma: "Ah, man sama salaire mënuma ko bàyyi parce que si laa jàppale samay njaboot." Ma ne leen: "D'accord, léegi comme yéen kenn mënul def sacrifice pour réewam pour 6 mois, te je comprends, da ngeen di xaar ba mën loolu, parce que réew mii ñun ñoo ko bokk." Dama li ma dul def te ma wax ko barki démb mooy li ma gëmul mooy ne benn nit moo war a defar réew. Man li ma gëm mooy we, not me, mooy ñun la, du man, nous pas moi. Loolu laa gëm, loolu laa gëm ci ne may liggéey, parce que loolu laa gis réew yi développé wu développé wu, te loolu laa gis mooy suñu problème Sénégal. Il faut aussi ñun ñu waxante dëgg. Loolu laa gis ne mooy suñu problème Sénégal ba ci biir kër yi. Waaw, mooy suñu problème, ah, parce que état bi dafay représenter ñun kan lañ nekk, nos leaders ak nos représentants, ñi nga xam ne ñoo ñu jiiti, ñooñu ñooy suñu réflexion, ñooñu ñooy suñu représentation, ñooñu ñooy wane kan lañ nekk ñun. Parce que dëkk bu nekk ñi ko jiite rek lay niroo la, waaw, parce que ñi ko jiite c'est des Sénégalais comme ñun. Loolu, qu'est-ce que je veux dire par là? Balaa may yegg ci loolu, ñooñu ba ma leen waxee loolu, dama leen: "Ok, yéen pareegu leen, da ngeen may bàyyi ma continuer suma liggéey, parce que maa ngi am impact. Bés bu na Yàlla gisee na impact bi may def nii ci communauté bi dañ ko war a tas ci réew mi, te état am état moo tax mu gën a am impact. Loolu man kenn duma ko laaj, maa ciy jiitu. Man ma wax loolu suma réew, ma continuer sama liggéey. Ba y a un mois et demi, 2 mois, man gëmoon ne damay bëggumoon nekk candidat. Bu ma ñëwaatee laa gis ne pare nañ, ñoom ñu commencé uti seeni parrainage. Ma ne d'accord, ma may leen un mois ne xool nu ngeen def. Ma leen di gërëm bu baax ne parrainage ñoom dépassé nañ ko. Te loolu lu ma bett la bi ma ñibbisee ci réew mi, parce que nekk ma fi woon sax quoi. Un mois après laa ñëw pour xool ndax li ñuy wax gëm nañ ko. Donc loolu dafa am lu muy tegtal, mooy ne am na ñuy ànd ak yow, dañ gëm ne ñoom seen réew dañ koy laaj lan nga war a defal sa réew. Ñun ñëpp dañoo war a laaj question boobu: lan laa war a defal sama réew, balaa ñuy wax ne lan la sama réew war a ma defal. Sa droit, balaa nga ko laaj ci sa réew, da nga war a laajte lan mooy sa devoir ci sa réew. Oublie l'état ak réew mi, nañ dellu ci kër gi d'abord, parce que ñun suñu problème, c'est un problème de fond. Réew mi, bu ñu ko bëggee tabax, bu ñu ko bëggee defar, il faut ñu dellu ci suñu nga xam ne foofu la ñu amee problème. Li may wax toujours, yuqu bi, c'est-à-dire ci kër gi, ci base bi, ci racine bi. Te loolu mënuñ ko def ci masla, c'est-à-dire il faut que ñu waxante, bien que ñun Sénégal lañ, loolu dafa bokk ci ñun ci masla, mais il faut que ñu waxante dëgg. Soit dañoo bëgg changement wala bëgguñ changement. Comme ça, amin, soit dañoo bëgg réew mi soppeeku wala dañ ko bëgg a laam-laamee, après ñu kaas ñu fi nekk, ñu blâmer leen ci lépp. Bu ñu toogee aussi, ñun ñu fi toog def la même chose, wala radicalement ñu bëgg ne réew mi dañ ko bëgg a soppi une fois pour toutes. Bu ko defee ñëpp gis ci seen bopp, ñëpp am droit de parole, ñëpp am droit bu ñu mën a participer, ñëpp am droit sur la table, ñëpp am droit de décision. Mais droit pour nga am ko nag, il faut que yow nga sa devoir nga matal ko. Comme ça yow mataloo sa devoir, nan ngay amee droit ci dara? Mais da ngay xam ñun ci kër yi d'abord, da ngay gis benn nit mooy liggéey. Wax naa ko barki dem, loolu ñeen ñi may déglu yëpp xam ngeen quoi. Xanaa bëgg bañ a comprendre li may expliquer, mais sénégalais yëpp ma comprendre li may expliquer nii. Amul benn sénégalais bu nekk ci réew mi fii, ok, wala benn sénégalais bu nekk bitim réew di jàppale njabootam derrière, boo xam ne comprendre li ma bëgg a wax fii. Li ma bëgg a wax mooy benn nit ci Sénégal, benn kër, benn wala ñaar ñooy liggéey, yore njaboot gi yépp, ñëpp wéeru ci kaw kenn kiy liggéey. Waaw, loolu moo fi am. Kenn yow benn salaire boo ko amee, yaay joxe dépense, yaay joxe añ, yaay joxe ndékki, yaay joxe reer, yaay fay électricité, yaay fay ndox. Bu nit feebaree yaay faj, ku dem hôpital yaay dem. Merci sax doo ko dégg parfois. Dañoo xam ne dëgg loolu moo fi am ci dëkk bi. Loolu amul ci dëkk tubaab bi, amul dëkk ci espagnol, amul dëkk yi nga xam ne ñi ngi développé. Te diaspora bi nekk bitim réew ñoo ma gën a xam loolu, parce que dëkk tubaab bi amul loolu. Su fekkee dañoo bëgg a développé nag, il faut ñu waxante dëgg. C'est le père de famille wala aîné bi wala kii liggéey ci kër gi la ñëpp di wéeru. Boo demee ci kër sëriñ si, Benn sëriñ mooy joxe dépense, taalibe yi ñu nekk ci kër gi yëpp dañuy xëy nelaw, moom mooy jox lépp nit ñi. Voilà. Nga fal benn waaye muy ministre wala muy conseiller municipal wala muy maire wala muy président de la République wala conseil économique social, loo mënti nekk, képp kuñ fal ci réew mi, boo demee buntu këram, ñëpp a ngi fay rang suba ba ngoon di laaj xaalis. Loolu comme ne ku ne ma gis loo ko, da ngay wax lu la neex. Loolu mooy réalité town bi, parce que dëkk bi aussi, pour ñu soppi ko, il faut que ñu teg suñu problème ci kaw table bi, ñu waxtaane ko. Man, je suis pour le débat, hein. Voilà, ñëpp lu ñu am ay idées yu ñu ci wax, c'est très bon, parce que loolu moo war a nekk. Dañoo war a am ay débat, pas débat personnel, mais ay débat d'idées pour ñu mën a indi ay solution pour suñu réew, parce que kenn ku nekk ci ñun war na mën a am lu mu indil réew mi. Te débat bi baax na, mais bu ñu ko yóbbu ci débat personnel, nañ ko indi ci débat d'idées. Loolu moom indi ci politique, parce que débat bi dañ ko war a soppi. Waaw, lu fekkee nag yow ki ci kër gi, parce que balaa ma wax ci réew mi, dama bëgg wax ci kër gi. Yow ki ci kër gi moom la ñuy wéeru. Moo tax ñu ci bëri, man ku mel ni sama papa liggéey na jàngalekat, dem nekk directeur école ba màgget, vélo sax mënu ko dawal, vélo musul am oto bu mu dawal, amul benn épargne. Mais loolu du moom kese, jàngalekat yi nekk ci réew mi yëpp, policiers yi nekk ci réew mi, gendarme yi nekk ci réew mi, ñoo xam dañuy xëy di ñàkk suba ba ngoon ba am 50 ans, 60 ans, 60 et quelque ans wala retraité, duñ mën a denc fukki dërëm. Waaw, nga gis ku nekk ci diaspora bi def fa 15 ans, 20 ans, di yónnee xaalis, di yónnee xaalis, di yónnee xaalis, di yónnee xaalis, mooy dox ngénte yi, dëj yi, mooy yónnee xaalis chaque jour, ku am problème mooy fay jàng yi, mooy seen nangam nangam, du am retour ascenseur. Day ñëw sax parfois dërëm dañ bu muy ñibbiwaat dañ ko koy lebal pour mu yóbbu ko. Loolu dëgg la ci dëkk bi. Pourquoi? Parce que da ngay bokk ak ay nit ci kër, ñu ne la man awma liggéey. D'accord, amoo liggéey. Ku amul liggéey mën nañ ko comprendre. Boo xëyee nga dem uti liggéey, boo ko amul nga xool, bon, écoute, lan laay participer ci biir kër gi. Mais ñu bëri si ñun duñu am liggéey, duñ ko uti, wala buñ ko utee amuñ ko, dañuy nekk ci kër gi, duñ participer dara si biir kër gi, dara. Te participation du xaalis kese. Participation mën na nekk nga nettoyer kër gi, parce que kër dañ koy nettoyer bu ñu xëyee, ñëpp a koy nettoyer. Mais da ngay gis kuy togg mooy nettoyer, mooy dem marché, mooy teggi, mooy nettoyer sax bool yi ak fourchette yi. Li ma doon xuloo booy sécurité fi ñëw bees, mais man sama kër kenn du fi ñëw ba pare ñu la jox lekk ñu la koy nettoyer, yaa koy nettoyer sa bopp. Benn booy na moom seen kër du fa nettoyer, ma ne kon fii dootoo fi lekk. Waaw, parce que kër gu fu ne, man suma kër gu fa nekk, ñëpp da ngay participer. Man maa bu ma joxee dépense, yow da ngay ne nettoyer tamit. Mais loolu dañ ko war a inculquer, dañ ko war a fexe ba ñun suñ famille yi ñu commencé suñ population bi changer loolu ci famille, joxe responsabiliser les gens, parce que suñu maam yi ni ñu daan dundee, ñun mënatuñ dundee noonu. La vie est trop chère te dañu bëgg a soppi suñu réew. Su fekkee dañu bëgg a soppi suñu réew, il faut mu nekk lu sincère su ñun ñëpp. Comme ñun Sénégal, Yàlla moo def dañ xaw parfois un peu, dañ xaw a rëy. Boo waxee ni defal lii si kër gi, mu gis ne kii daf may siis par exemple, ah kii bëggatuma gis ci këram, ah sama nijaay maa ngi ci këram, daf may wax da ngay raxas ay bool te man góor laa, waruma def loolu yom seen, ah daf may wax da ngay nettoyer, mais da ngay war a nettoyer. Ba mënul nettoyer, nga dem jënd këriñ, yow mu nga xam këriñ bu manqué wala xorom, ñu ne yaa koy def ci kër gi. Man loolu laa wax ci vidéo bi, dama koy waxaat, sama sincérité laay waxal. Man mënuma am not politically correct, mënuma def affaire politique yoo xam ne da ngay wax loo gëmul, mënuma loolu man. Waaw, man bitim réew la may wax dama ko gëm, sama réew aussi lu ma wax fii laay gëm, lu ma gëm fii laay wax. Mënuma ñëw fii di wax nit ñi lu ñu bëgg a dégg. Voilà, mënuma ko def, parce que suñu ànd ñun ñëpp dañuy waxante dëgg. Te li may wax ni yéen ñëpp di ma seetaan Sénégal, surtout ñiy liggéey, yéen ma gën a xam ne li may wax ni ñëpp ci soxla ndimbal, ñëpp ci soxla ndimbal. Ah waaw, képp kuy liggéey ci réew mi am nga problème. Da ngay gis benn booy xam ne ngi xëy suba ba ngoon naan ataaya, mere nijaayam wala mere papaam wala mere oncle am wala mere tantam, ne oh oui, sama nijaay bi ma nga Amérique yóbbuwuma, donc moom laa mere, du ma def dara, ma xëy suba ngoon naan ataaya, baaxut. Mais yow kooku dafa la yoreel dara. Après 18 ans, il faut que ñu responsabilité suñu ndaw yi. Après 18 ans, kenn yoreel la dara, personne ne te doit rien du tout, hein. Ci kër yi le changement di commencer, parce que change will come from the bottom up, not from the top down. It's not gonna happen, man. Changement du jógee mukk ci suuf jëm ci kaw, mukk ci kaw ñëw ci suuf. Non, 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 ci suuf lay jógee, from the bottom up, ci kaw. Il faut mu jóge ci suuf dem ci kaw. Mais ñun changement bi ñu bëgg, dañoo bëgg mu jóge ci kaw ñëw ci suuf. Dañoo bëgg politiciens yi changer, bien que dañu war a changer ba pare ñun ñu doog a changer. Mais loolu du yoon. Ñun ñëpp war a soppeeku. Su soppeeku bi d'abord, c'est pas facile, mais dañ ko war a def. Waaw, dañ ko war a def, parce que ñun ñëpp war a xëy def nii. Amul kenn ku war a xëy di def nii, parce que kenn ku nekk si ñun bu changé, Sénégal changé. Kenn ku nekk si ñun bu changé, Afrique changé. Waaw, Imagine kiy joxe dépense ci kër gi, bu kenn ku nekk fayee 1000 francs wala 2000 francs, mais kon dépense day yomb ci ñëpp. Wala kiy jël électricité bi, kiy jël ndox bi, kiy jël courant bi, kiy jël nangam. Mais da ngay am ñoo xam ne dañuy liggéey sax, mais duñ dépenser ci kër gi, duñ participer. Waaw, loolu nag daf may yóbbu, ça c'est le côté micro, mais daf may yóbbu ci côté macro. Li tax ma wax ak yéen tey, te danaa wax tey li ma fi indi. Waaw, ñooñu ba man leen nag, man li ma woote mooy we not me, mooy ñun la du man. Waaw, ñun du man nag dafa tënk lépp. Man su doon man rek la, du ma fi nekk di nekk ay candidat. Waaw, mais ñun dañoo woote ni ñun la du man. Loolu laa leen tontu woon, ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Moo tax ma ne leen comme dañoo war a soppi réew mi, dafa war a njëkkee aussi après kër yi ci parti politique yi. Parce que yéen ñi may seetaan yëpp xam ngeen ne parti politique yi nekk ci Sénégal dañ ko war a soppi. Ni muy tëddee ci boppam, c'est pas démocratique et puis c'est pas sustainable, amul sustainability. Parti politique yi ni muy tëddee, c'est pas démocratique et c'est pas sustainable. Te parti politique yi ni muy mel, bu ñu jëlee pouvoir, noonu la ñuy constituer sur l'état. Ni kër yi mel la parti politique yi mel, noonu la koñ yi mel, noonu la ville yi mel, noonu la état bi mel. Mais comment tu veux changer une chose te bu ko dem ci fond bi? Mënul nekk. Parti politique la moo ci xew, ñun ñëpp xam nañ ko. Ah, yow xoola parti yi nekk Sénégal yépp, presque la majeure partie wala lu ko ëpp, presque 90%, 98% parti yépp, benn waaye mooy xëy ubbi parti politique wala mouvement, ñenn ñëw bindu si. Mais ñi ñëw bindu si yépp, kenn du teg, benn nit mooy def lépp depuis indépendance. Yow su fekkee da nga nekk ci benn affaire boo xam ne yow doo participer financièrement, doo ci def sa doole. Bu ñu bëggee ndox, borom parti bi la ñuy woo, borom parti lañ koy woowee sax quoi, le chef de parti, leader bi. Bu ñu bëggee saisi, leader bi la ñuy woo. Bu ñuy dem paas bi, yaa leen koy jox. Yére yi ñuy sol, yaa leen koy jox. Cap bi, yaa leen koy jox, et cetera. Waa léegi, mais bu ñuy dem élection, caution bi, leader bi moo koy teg. Mais loolu du parti. En tout cas man jàngee ma noonu politique américain. Te réew yi ma gis bitim réew yépp, bu ñu bëggee développer, ñëppay participer ci parti yi. Xam nga lu tax participation bi am njëriñ? Parce que da ngay am droit de parole. Waaw, droit de parole, c'est important, parce que kër gi, ki ciy joxe xorom bi sax wala muy joxe 10 dërëm ci kër gi, dafay am droit de parole. Bu ñuy réunion ci kër gi, dañ koy woo. Xam nga léegi nga nekk ci kër goo xam ne ki fi mag ak ki topp ci ki nangam sax, mais ku ndaw ki joxe dépense bu amee, moom rek la ñuy woo wax, moom la ñuy yëgal, ñeneen ñi di mer. Pourquoi? Parce que participer wuñ. Loolu mooy réalité. Ah, léegi nga dégg ñu ne waa kii, man maa ngi ci kër gi, maa ko mag, mais moom la ñuy woo, du ma woo, duñu ma yëgal dara. Man affaire bi ci biti laa koy yëgal, du ma xam lu xew ci biir kër gi, parce que da ngaa participer. Mais kiy joxe 5 dërëm ci kër gi, kenn mënut a wax ci kër gi duñ ko si dugal, duñ ko si dugal. Waaw, léegi parti politique yi, pour revenir si ñoom, loolu moo fi tëdd, loolu moo fi am. Léegi parti politique bu fekkee waa ji mooy joxe xaalis, mooy buum, mooy bummi, mooy wax lu ko neex, mooy fal ku ko neex, mooy dindi ku ko neex, kooku yaa ngi koy jox pouvoir boo xam ne waru ko am. Man kenn du ma def loolu nag, waaw, parce que dama ne leen mouvement politique bi ngeen bëgg a créer, man bëgguma créer parti sax, nañ créer mouvement, parce que parti dafa bëri Sénégal. Loolu laa leen wax, xale yi ak jigéen ñi ak mag ñi may liggéeyal, nañ créer mouvement politique pour apporter notre contribution si suñu réew. Mais man kese du ma jiitu, ñun ñëppay jàppante. Bëgguma kenn di ma wax ne maa ngi sa gannaaw. Sénégal ne bu ne maa ngi sa gannaaw, loolu wóorut. Loolu muy dëgg nag. Ah, suñu réew mi, bu ne la maa ngi sa gannaaw, attention, yow la ñuy topp ak yooyu. Gëmuñu, ñu ci bari gëmuñu wala gëmuñu ko. Man xam naa la xew si biir dëkk bi. Waaw, man kenn nekk sama gannaaw, dañuy jàppante, ñu buuxante dem, ñu pousse pour lu mën a dimbale suñu réew. We not me. Waaw, lu fekkee nag dañuy jàppante, ñu ñëpp ñu pousse, mais bu leen jiital nit ki ba pare, lépp moom moo ko war a teg, parce que moom am na ko. Comme ni ñuy def ci kër gi rek. Waaw, comme am na ko, moom moo ko war a def. Ah, xar lañu war a jël ci kër gi, waaw, moom na ko def. Après yëre xale yi, moom moo ko war a def. Après da ngay ñun, on sait tuer nos leaders en Afrique, duñ la dimbale. Man leen nag, man loolu du ma ko def. Wii naat mii laa ne waxoon, bu ñuy def événement bi fii, ñëppay teg, maa ngi njëkk a teg, maa ngi génne ay millions teg ci kaw table bi, ne leen voilà, lii mooy sama première participation, ñu si des ñëpp nañ teg. Bu ñu demee ba mu dëgër nag, yéen ñëpp nga xam ne gis naa ne ku cotisé ngeen leen 100 francs, 50 francs, 3 francs, man ma mottali. Bu ko defee kenn ku nekk day am droit de parole. Bu ñuy def événement bi ñu tegee ba pare, am na si diaspora bi léegi dañoo laajte, ok, affaire bi fu mu toll, ñu jox leen rapport, ku nekk fii la teg, lii lañ ko dépensé. Kooku am na droit laajte lu xew, affaire bi fu mu toll, parce que joxe na. Mais bu fekkoon joxe la, est-ce que am na droit de laajte rapport? Amu ko. Donc loolu aussi, man su ma ñëwee ne damay def politique si suma réew pour servir suma réew, Dégg nga, ma bëgg def la même chose ak ñi fi nekkoon depuis indépendance. Donc maa ngi yokk problème suma réew, ndax ëllëg su ma toogee fekk man maa def lépp sama bopp ci parti bi, damay def la même chose rek, teg jal xaalis, ku ma neex ma jox la, ku ma neex ma fal la, ma mujj nekk buur ci biir dëkk bi. Du ma nekk un président, parce que les leaders politiques doivent comprendre que c'est des gens qui sont en train de servir la nation. Il faut ñu xam ne ministres yeeg, président yeeg, ambassadeurs yeeg aussi, ñooñu ay serviteurs réew mi lañ, dañuy liggéeyal réew mi. Dëkk yu mel ni Amérique, boo fa demee, ñooñu amuñ benn importance boo xam ne moom lañ jox suñu leaders yi fii ñun, parce que tu sers ton pays, loolu c'est noble. Mais ñun dañu la jox pouvoir bu bari, parce que dañ lay fal ba pare taxaw sa bunt kër di la ñaan xaalis. Léegi qu'est-ce qui se passe? Yaa ngi pousser leader bi pour mu def lu mu mënul. Moo tax leader yu bari dañuy dem ba jaawale seen poche ak poche état bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Waaw, man leer na ma ne ñu bëri ñoo xam te ni ñu ngi dem ci seeti ministre wala DG wala député wala et cetera, mu jox leen xaalis. Leer na leen ne ki leen koy jox liggéeyu ko quoi, du xaalisam. Ñun ñëpp xam nañ ko. Ministre amul xaalis bu mu mën di rang di jox ay nit, loolu xam nañ ko. Mais suñu réew mi, ministre yi ñoo ëpp xaalis businessman yi. Yow leer na la li ngi jox nit ñi moomu ko, mais pourquoi nga koy accepter? Ñun ñëpp ko accepter. Donc nous tous, on fait partie du problème. Ñun nag sénégalais, on est entre nous. Ma tax ma wax wolof, bëgguma wax ay français, anglais. Li ma bëgg, dama wax mu leer suñu biir. Bien que étranger bari ñu ngi kaas waa ba nga duggee ci politique ba léegi déggatuñ la, mais leen depuis ay at ak nii may wax ak àdduna bi. Instant yi dafa doy ngay may ma ma wax ak sama waa réew. Wolof laay wax pour ñu mën a comprendre. Ante ñun ñëpp xam nañ ne ministre bi lay jox xaalis wala DG bi wala et cetera, moom xaalis bi lay jox, mais kenn wax ko. Bu la ko jox, da nga koy jël ba pare ñaanal ko Yàlla, pare na ko sa yaay moo ko liggéey, xamoon nañ ne da nga am lii, taggal ko ay maamam, mu demaat jëlaat di la jox. Waaw, koñ bi lu fa am problème, moom ngeen di teg problème yi. Donc ñun aussi dañu bokk partie ci problème bi. Loolu nag moo taxoon barki dem vidéo bi ma def, ngeen gis ko. Dama yeewu, man dama yeewu directement, fil li ma fil, ma taxaw sama jardin wax li ma xalaat, parce que man dama real, damay wax li ma gëm. Regretté moo ko. Ah, bu doon dem, je fais la même chose. Waaw, dama ne leen ñëppay teg wala man du ma bokk ci candidature bi, parce que du ngeen ma dugal ci loo xam ne damay def la même chose que les autres, parce que amul njëriñ su fekkee ñun dañuy nekk ci politique def la même chose que les autres. Donc pourquoi ñu dugg ci politique? Parce que Sénégal dañ ko war a changer catégoriquement. Dafa nekk réew moo xam ne dafa riche, am ay opportunité, ba pare nit ñi pauvre. Réew mi ñu bokk ci 25 pays yi gën a pauvre ci àdduna bi te am lu nekk. Mais loolu ñun jeunesse bi ñoo ko war a soppi, mes frères et sœurs. Te loolu, nous, on n'est pas des ennemis. Ñun ñëpp ay doomu réew mi lañ, ñun ñëpp a bëgg réew mi. Mais ni yeneen doomu réew yi di def, di toog di xalaat nu ñuy indee ay solution pour seen réew, ci santé bi, ci éducation bi, ci avenir réew mi, ci infrastructure yi, ci mbay mi, et cetera, ñun loolu lañu war a def. Ñu centré waat débat bi sur les débats d'idées, la confrontation des idées. Foofu la ñu war a dajee. Comme ça ñu génne lu ëpp, ñu jox ko suñ doom yi ëllëg, ñu jëmbat le développement. Parce que développement, damay wax toujours ne kenn di ko importe, dañ koy jëmbat ci réew, dañ koy jëndat ci xel yi, muy l'économie de la connaissance, jàngal xale yi ay compétences bañ mën a exploiter suñu ressources naturelles, ñu bañ tubaab di continuer di ko def, bañ mën a créer suñu xaalis bopp, moomal ko suñu bopp, créer ay économistes, créer ay ingénieurs, créer ay menuisiers, ay jeunes yu mën a nekk ci BTP bi, tabax suñu aéroport yi, tabax suñu école yi. Loolu mooy urgence bi. We have a fierce urgency of now. Le vrai débat mooy l'urgence maintenant, c'est comment on va former ces jeunes pour ñu mën a compétir ak tubaab yi ñëw suñu réew. Waaw, parce que suñu réew bi li fi nekk nii, ah, man maa ngi wax ne dama bëgg ñu créer a Senegalese dream, mais Senegalese dream bi nekk dafa exister sax ba pare, mais existé wul pour sénégalais yi. Waaw, parce que le français bi nga xam ne mi ngi jógee Rouen wala mu jógee Mantes-la-Jolie wala mu jógee Paris wala mu jógee Bordeaux et cetera, takk saagam mu ndaw indi ko fii, ñëw ut fi benn contrat, mënul am 3000 euros le mois France, wala mu jógee États-Unis, amu fa dara, mu ñëw fi américain, def fi benn 3 mois, ñu jox ko benn contrat boo xam ne contrat de pêche la, wala ñu jox ko contrat boo xam ne mu ngi ci phosphate wala zircon, mu devenir benn milliardaire ci 2 jours, 3 jours, un 2 mois, jëlaat contrat boobu dem jaayaat ko ay BP wala jaayaat ko keneen koo xam ne dina si nekk ay milliards, dem tëdd feneen nelaw. Kooku Sénégal mooy rêvam. Kooku am na Senegalese dream. Suñu mbokk yi jógee yeneen dëkk yi, Maroc, ñu ngi ko fi nekk, le Senegalese dream.
Booy turki yi nga xam ne ñoo nekk ci aéroport bi, ñooñu Senegalese Dream lañ def. Ñi defal train bi, Senegalese Dream lañ def, parce que train bi ñi ko defal ñi yëpp, ñoom mënatuñ ko woon def sax France. Mais 1200 milliards yi nga xam ne ñoom léew lañ ko liggéey ko ci train bi, ñooñu c'est des multimilliardaires de seen ñooñu seen àdduna soppeeku na. Mais sénégalais lambda bi liggéey ci train bi guddeeg bëccëg mënul am 300 000 francs yu mu dimbalee njabootam wala fay ci luyaas. Kooku amul Senegalese Dream. Man espoir boobu laa bëgg indi suma réew, le Senegalese Dream, to make it a reality. Man débat boobu laa oo ñëpp ñu nekk ci espace politique bi, ñu nekk démocrate, ñuy wax ci idée, amul affaire le personnel, amul solo. Xam nga bu ñu xëyee suba ngoon ñuy xool kuñ xas, waxal la lu bon, waxal lu ñaaw, te réew mi ñun ñu soxla urgence liggéey. Loolu ban njëriñ la am? Ban réew ngeen xam ci kaw suuf boo xam ne tabax nañ ko ci wax lu ñaaw? Ban réew ngeen gis ci kaw suuf nga xam ne saagante ndey moo ko defar muy exemple? Ban réew lañ gis ci kaw suuf problème doomam yi ak ëllëg ñu mën ko créer ci vision boo xam ne sosalal nit ki koo xam ne mosoo ko gis moo ko defar? Amul, amul. Ah waaw, yéen ñëpp mën ngeen wër àdduna bi, diaspora yi may sànni, mosu leen gis réew moo xam ne dem na ci wax ak waxante lu ñaaw, te loolu moo fi am léegi. Da ngay xëy rek am internet, taal ko, gis koo xam ne mosoo ko gis. Léeg-léeg nit wax ci man sax damay reetaan, dama mais kii mosuma ko gis, mu sosal la lu nekk te Yàlla xam ne mosula teg bët, di ko defal ay kilifa ci biir dëkk bi fii. Mais loolu mënu defal suñu réew mi. Mais le débat contradictoire, c'est important. Man j'aime bien le débat, loolu lañ soxla, parce que chinois yi dañu am vision pour seen réew. 45 ans ci gannaaw, 78, qu'est-ce que les Chinois ils ont fait? Ils ont fait: écoute, ñun dañoo bëgg a nekk ëllëg usine u àdduna bi, usine u àdduna bi lañ bëgg a nekk dans 30 ans. Ñu xool lan mooy seen atu. Atu bu njëkk mooy lan? Mooy jeunesse, ñu bëri ay xale, macha Allah. Ñu ne nañ leen jox compétence, l'économie de la connaissance, ñu jox leen compétence, investir ci ñoom. Chinois yi pare, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ñu def ay usines. Ñu xool lépp lu américains yi di tabax, bu fekkee Nike la ñuy defar wala ay dàll Nike wala téléphone wala et cetera, lu mënti nekk, ñu compétir ak ñoom, def prix bi muy wàññeeku. Benn américain boo ko bëggee liggéey wala benn français, da nga ko fay année bi yëpp presque 50 000 dollars, 100 000 dollars. Ingénieur américain, 100, 150 000 dollars nga koy fay par at. Ba pare boole ci da nga ko jox assurance, couverture médicale. Nga dem Chine, du mat sax 10 000 euros. Américain yëpp tëj seen usines yi, dem Chine, yóbbu seen xaalis bi foofu yëpp. Léegi ñuy defaree Nike yeeg yëre yeeg. Boo demee Walmart tey ci États-Unis, mu ngi mel ni Auchan. Américains yi, Sénégal yi nekk Amérique xam nañ li may wax. 99 % yi nekk Walmart yëpp Chine lay jógee. Lépp ci këru américains yi, lépp Chine lañ koy jëlee ci. Pourquoi? Technologie bi c'est américain, mais nañ ko yóbbu mu defaree ko Chine parce que mu gën a yomb. Usine du monde bi lañ def, réussir nañ ko. Dañu am vision. Les japonais, bu ñu leen bombardé ba pare, loolu lañ def. Ñu ne dañuy bëgg number one tech ci àdduna bi. Waaw, ñoom ñu def la même chose. Dañu leen a bombardé woon, ñu dem ba nekk troisième au niveau international ci technologie. La même chose pour les Corée, kon Corée du Sud tey, Samsung yi ngeen di seetaan, téléphone yeeg télé yi ci kër yi et cetera, ñoom ñu dem ba def loolu. Économique de la connaissance, xam-xam lañ def ci ndaw ñi. Tey Samsung ak fépp ci àdduna bi. Mais ñun depuis indépendance, lan mooy suñu vision pour suñu réew? Nit ñi dañuy ñëw wax la ay programme et cetera, mais réew mi programme du ko defar, du ko defar. Ah, loolu moom maa leen koy wax te dama ko xam. Sénégal gi programme du ko defar. Programme yi ñuy indi fii, candidat yi fi toog yëpp yore programme, man mën naa leen challenge, ñu toog ci télé bi ñu waxtaan ak ñoom, ngeen xool. Amul benn programme boo xam ne mën nga ko teg ci réew mi te am te vision mooy defar Sénégal. Man ma vision pour mon pays mooy dans 15 ans, le Sénégal doit être le grenier de l'Afrique. Et naturellement, le Sénégal doit être un pays agricole. Pourquoi? Parce que am nañ atu bi, am nañ ndox mi, suñu nappe phréatique bi kenn ëpp ñu ndox, am nañ jeunesse bi, macha Allah, am nañ soleil li gën a jafe ci kaw suuf, ba pare am arable land, suuf soo xam ne loo fa sànni mu jóg. Kooku Yàlla desalatu la dara. Bu ñu amee vision bi, dans 15 ans, man su ma yoroon réew mi, dans 15 ans Sénégal mooy jox Afrique de l'Ouest ñu lekk. Man maa la wax incha Allah, 15 ans laa la laaj, du ko mat sax. Mais loolu mooy vision. Man vision bi ma amal sama réew sur l'éducation, ñu def franchise réew mi à partir de l'éducation ci xale, ñu dindi fa li ñuy jàng tubaab bi, li ñuy jàngal, def fa suñu jàng mag yi ba pare doo ko def ouverture, jàngal xale yi xam-xam, science et technologie, ñu focus ci ñoom. Dégg nga, ñu ubbi ci àdduna bi loo xam ne dañuy compétir ak tubaab yi, jàngal leen civisme à partir de l'école élémentaire. Waaw, problème bi ñu am ci réew mi yëpp tey lu ko indi? Ñàkk civisme ak rêve bi ngay nekk xale.
Parce que école yi, on fait pas rêver nos enfants à l'école élémentaire. Man loolu dama ko bëgg a dindi. Loolu mooy économie de la connaissance bi ma bëgg a def xale ñu mën a compétir, xale bi nekk Boston ak ki nekk Paris, c'est la même chose. Mais tey conditions yi ñu nekk nii ak suñu école yi ni mu mel ak xale yi école yi ñuy jàngee, ah, ak ni muy tàngee, amul sax ay wanag yu ñu dem et cetera, mënuñu rêver. Xale boobu ëllëg tubaab bi dañuy gën a moom li fi nekk nii, day dem continuer ba nit ñi gën a nootee, day gën a grave. Donc man foofu laay waxee. Fi may waxee mooy pour participation boobu, nit ki dafa war a laajte boppam d'abord: lan mooy sama devoir pour suma réew? Balaa muy wax ne lan la sama réew yoreel, lan mooy sama droit ci réew mi. Balaa nga ko laajte, yow da ngay wax ne lan mooy sama devoir. En tout cas man bi ma ñibbisee suma réew, dama wax ne man lan la ma sama réew defal ak lu ma war a defal sama réew, lan mooy sama devoir pour mon pays. Te loolu xaaruma ci kenn, laajuma permission, comme comprendre nga, dama ma laaj advice kenn. Dama xool fi réew mi soxlaa, ma xam ne réew mi li mu soxla mooy éducation et formation d'abord. Parce que même boo bëggee def politique, nga bëgg nang réew mi, tu comprends, nga bëgg a jiite réew mi te defoo ci xale yi xam-xam, tabax le nouveau sénégalais bi may wax, il faut ñu tabax sénégalais bu bees. Parce que nguur gi fi nekk, boo xoolee, c'est vrai, am na lu bëri lu ñu def ci réew mi lu ñu réussir. Ah, wax jee fi nekk rek, loolu muy dëgg, parce que lu ne fàng aussi kenn du ko jeex. Waaw, boo xoolee ci tey mbedd yi ci yi fi président bi nekk def ak nguur gi fi nekk, am na ay avancées yu bari. Mais man li ma fi ma critiqué mooy dafa am lu ñu fàtte ñoom. Mooy lan? Mooy tabax le sénégalais. Ñàkk tabax le sénégalais moo tax tey ba ñun amatuñu valeur boo xam ne xale bu ndaw boo xam ne mi ngi bàyyi yaayam këram, bàyyi papaam këram, wala kilifa bàyyi yaayam këram, bàyyi papaam këram, xool nit ku ko deful dara, mosu ko gis, mu taal téléphone saaga papaay kooku, saaga yaay kooku, mi ngi saaga yaayam ak papaam te yëgu ko. Ñun loolu bokkutoon suñu culture. Loolu ñàkk tabax sénégalais bu baax bi moo gën moo ko indi tey sénégalais bi ñu war a defar. Loolu ñun dafa nekk suñ combat, ñun ñëpp nag, suñ génération dafa nekk suñ combat. Il faut ñu réussir ko. Bu ñu ko réussirul, buñ tabaxul le sénégalais, keneen mooy kon ne di ñëw di jëriñoo le sénégalais dream. Devoir d'abord, lan nga defal sa réew? Waaw, barki démb dama ñëw Rufisque, wax naa leen ko. Xale bi ñu ma wàccee, bu ma wàccee ci oto bi, li ma njëkk a gis mooy ndox mu taa ci noor bi ñu toll nii, nawet bi passé na, plastique bi fépp wër ñu. Ma ne mais yéen kaay leen. Ñu ne waaw grand. Ma ne mais yéen fii nu mel nii, c'est quoi? Ma ne gis nga état bi sax faale wuñu. Ma ne mais yéen état bi nu ngeen ko mën a xaaree seen buntu kër mu mel nii, ngeen xaar état? Yéen vous êtes presque 50 jeunes, mënu fi defoon une heure de temps ngeen nettoyé fii chaque semaine wala chaque week-end ngeen def ko, loolu jarul xaar état. Waaw, te loolu moo ñu dal fépp ci biir Sénégal. Da ngay toog buntu kër yoo xam ne, koñ yoo xam ne nit ñaa ngi toog naan ataay ci kaw ndox ak ci kaw salte te kenn du jóg defar ko. Ñu ne ñuy xaar état bi wala maire bi. Parce que li may wax toujours, duñ participer. Ñun dañu bëgg changement, ñu yàqal ñu ko, tegal ñu ko comme lekk bi ñuy teg ci kaw kër gi te yow doo ci joxe sax suukar, doo ci joxe dara. Loolu moo ñu jàpp ci gàlle bi, indi ñu ba ci dëkk bi. Waaw, moo tax man nag parti politique yi dañ ko war a soppi. Man kenn waruma jox pouvoir boo xam ne ci parti maay def lépp, maay wax lépp, maay teg lépp. Bu ko defee ëllëg bu ma nekkoon président ci réew mi, je ferai comme tout le monde. Dama bëgg kenn ku nekk ñu jox ko pouvoir bu mën a toogee ci table bi pour mën a négocier. Loolu laa bëgg man, te loolu laay woote. Ah, ndaw yi ma nekkal yëpp di liggéey ak ñoom ak ñi may liggéey yëpp, loolu laa mës a woote ci réew mi. Man sama wax ci réew mi bëriwul la, mais ren danañ ma dégg. Ah, ren moom danaa wax. Wax naa leen ko di mois passé, nee naa leen danaa wax ren ba ngeen dégg ma, parce que 9 ans ku ko toog ci réew waxoo, ñàkkoo loo wax. Man bitim réew laa daan waxee, waaye fii moom da ngeen ma fi dégg, parce que dama bokk ci réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Te le débat la man daf ñu interpeller, ndax réew mi c'est urgent ñu changer ko. Waaw, te nu ñu koy changer ci jëf lay nekk, du wax. Moo tax ma woote man te jëf challenge. Jëf challenge bi mooy lan? Bu ma jógee ci loolu doog a tëj, wax leen lu tax moo woote waxtaan. Jëf challenge mooy lan? Mooy damay laaj bépp sénégalais fu mu mënti nekk, aw même bu dul sénégalais yëpp, mais man ñi ma àndal di liggéey au moins, mais sénégalais bu ci nekk invité na la ci semaine bi ak semaine bu nekk ñu def jëf challenge. Qu'est-ce que ça veut dire? Kenn ku nekk nga defal dara sa réew te doo ci xaar dara. Man danaa ko tàmbali suba, bien que ci laa nekk 9 ans yëpp, ñu bëri ci yéen ci ngeen nekk, mosu leen ko arrêté, mais dama leen di ñaan kenn ku nekk Mu def challenge boo xam ne mu def ko hashtag, photo ko, def ko ci internet, nit ñi gis lu baax li mu defar réewam te laaju ci dara. Bu ko posté wul aussi, mu def ko ndax réewam. Exemple, mën nga xool sa buntu kër par exemple, dafa salte, buntu koñ bi dafa salte, nga dajale quelques xale, mu nekk seen jëf challenge, ñu defal ko Sénégal. Mën nga nekk professeur ci biir dëkk bi, koñ bi, ngay jàngale mathématique wala science, nga dajale xale yi def BFEM wala xale yi dajale di def yi def baccalauréat wala ñu nekk sixième élémentaire, benn mercredi wala samedi wala dimanche, nga jox leen une heure, 2 heures de temps tutoring, jàngal leen fa mat, waxtaan ak ñoom, inspiré leen. Parce que xale yooyu, on sait jamais, ah, peut-être am na si ñaar ñoo xam ne bu ñu la déggee danañ inspiré wu ba continuer ci mat ak seen njàng mi pour mën ci réussir ëllëg. Te xale boobu mën na nekk suba ki war a soppi Sénégal, mën na nekk koo xam ne science et technologie moo ko war a jiite ci réew mi. Te yow benn séance nga def ak ñoom rek, mu changer seen réew. Donc dama lay ñaan, yow mi nga xam ne professeur de maths nga, nga defal ñu jëf challenge boobu. Nga jël xale bu ci koñ bi te parents yi amuñ luñ ko fayalee cours préparatoire yi, bu wàccee nga dajale leen ci benn école benn guddi wala sa kër, même bu dee benn xale, nga jox ko sa xam-xam lu mu tuuti tuuti. Moo ne yaa ko defal sa réew, jëmbat ko ci xale yi. Bu fekkee da nga ko dégg ci anglais bi, nga def ko. Bu fekkee kiy jàng xam-xam ci alxuraan, yow tamit dañ la soxla, parce que réew mi tey, TikTok beeg Facebook bi, ñu bëri ñu ngi partagé yoo xam ne mi ngi yàq réew mi sax, mais parce que ñi war a wax waxuñu. Mais yow mi am xam-xam boo xam ne waxi mag ñi la, wala alxuraan, wala kaamil bi la, waxi wala waxi jàngu bi la, mën nga def live Facebook wala TikTok, sorry, benn heure wala 2 heures de temps wala 30 minutes ci 500 personnes yi la topp wala 1000 personnes wala lu la mën a topp. Nga jël benn heure, nga ne dama koy defal sama réew tey, nga wax lu baax ci lu mag ñi nekkoon, nga joxe histoire, nga jàngale taarix wala nga jàngale xam-xam, parce que jàngale lu baax dana tax xale yi mën ci roy, parce que doo xam ku lay déglu ëllëg mën a am inspiration pour def lu baax. Yow mi nga xam ne am nga soxna ci kër gi, nga koy gis muy togg suba ba ngoon, mën nga tey nga toggal sa jabar reer wala nga toggal ko ndekki pour wan ko ne ko I appreciate you, nga defal ko réew mi. Parce que jigéen bu kontaan du am inspiration ci kër, yaa ngi participer ci luy defar réew mi, parce que moom day transmettre. Yow mi am xaalis, am ay usine wala nga am ay appartement yi nga xam yaa ngi koy loué te nga xam ne luyaas bi cher na te métti na, mën nga ne par exemple, exemple rek laay joxe, ah, at bi yépp damay joxe benn weer bi, dama leen koy may pour defal ko suma réew, pour mu wàññi leen coono. Yéenay tànn, day nekk booru Tabaski wala nekk weer wi nekk weeru Tamxarit wala bi nekk weeru décembre, mais mën nga ci choisir: man ma jëf challenge pour suma réew, yéen ñëpp ñi fi nekk may naa leen benn weer ci at bi. Du la wàññi dara, yaa ngi dimbale doomu Sénégal. Yéen ñi am dara, mën nga doxantu suba ci booru hôpital bi, fu mu mënti nekk, da nga fa fekk ku taxaw ci buntu kër gi foofu. Nee naa man Sénégal, boo bëggee jaamu Yàlla, nga yem ci hôpital yi. Mën nga fa taxaw, fekk fa koo xam ne mu ngi ordonnance 5000 francs, nga may ko 5000 francs wala 2000 francs, ne ko maa ko yokk ci hôpital bi, ci li ngay wut, mooy garab bi ngay wut. Doo xam nit ki sax wala ñu bëri li may def yoo xam ne mën nañ ko def. Maire yi ngay romb ci guddi gi, ñuy jaay fonde, ñuy jaay cere, ñuy jaay laax, ñuy jaay caaf, ñu ci bëri seen budget matul 500 ou 5000 francs. Am na ku ma ci romb keroog, jox ko 20 000 francs, da doon jooy comme xale, sama yaram da doon ndaw sax. Mu ne ma sama jëkkër dafa génn àdduna, bàyyi ma ñaari xale, maa ngi leen bëgg ci internat bi, parce que lañ demoon, ñu ngi ko doon gis ci live, ma ne bu ñu ko filmé, ça m'a fait mal. Ma ñëw ne ko loo jaay? Mu ne ay radi laay teg fii di ko jaay. Ma yëkkati lépp ne ko joxal xale yëpp ñu jël ko, ñu ci équipe bi. Mu ñëw, ñaata la? Mu ne ma 1500. Ma jox ko 20 000 francs, mu commencé jooy. Ma ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne ma ni nga ma bettee sama doom, Yàlla rek a xam lu tax ni nga ma bettee. Ma ne sama jëkkër dafa gaañu, samay doom ñu ngi ci internat, ma war soxla 5000 francs, moo tax ma ñëw def bisaab, mënu ma ko am suba ba léegi, nga fekk ma jox ma 20 000 francs. Xoolal yaay jooju li ko jooyloo. 20 000 francs boobu moo ëpp 1 milliard ci moom ci guddi boobu. Kooku mën nga ko defal sa réew. Maire yi nekk ci koñ bi di jaay yëpp, seen budget yi matul 5000. Mën nga ci romb kenn suba, nga jënd li muy jaay yëpp ba pare jox ko benn 5000 wala 10 000 boo ko amee, mu nekk participation jëf challenge pour ton pays. Te luñ ci war a def yëpp bëri na. Mën nga jëmbat garab pour ton pays, parce que garab amul ci dëkk bi, surtout boo demee Dakar. Nettoyer buntu kër gi pour ton pays, oo xale yi ci nettoyer plage bi pour ton pays. Ñu nekk ci diaspora bi, mën nga def live suba, au lieu ñu def live di saagante ay ndey, mën nga def live jàngal xale yi cybersécurité, fekkee moom nga jàng, wala finance, wala nu ñuy téye sa xaalis.
Financial literacy nañ koy toppatoowee, wala nga jàngale ay techniques yoo xam ne dañu mën a open ay business, wala nga am ay idées yoo xam te ni boo ko joxee xale yi ñu créé ci business à partir de 10 000 francs wala 20 000 francs wala 100 000 francs wala 1 million. Nga def benn live une heure de temps, ñi lay toog déglu xam-xam ci ñoom, parce que il faut ñu transmettre xam-xam ci suñu réew. Te loolu ni ñu koy defee mooy ñëpp dafa war a dem, dañoo war a dem ci jëf challenge: lan laa mënal sama réew? What can I do for my country? Mais ñu bañ a laaj lan laa war a defal sama réew d'abord. Loolu nag ñun ñëpp bu ñu ko defoon tey, imagine naka la Sénégal di def. Kenn ku nekk bu xëyee gannaaw boppam mu ngi xalaat lan la war a defal tey réewam ci journée bi, semaine bi sax benn yoon. Challenge boobu man naa ko tàmbali suba, te maa ngi koy laaj ñëpp ñi nga xam ne ñu may déglu fépp fu ñu mën a nekk. Ku ko mën def ko, ku ko mënul amul problème. Man je sais que réew mi bu ñu ko bëggee defar, kenn ku nekk day chip in ci lu positif, kenn ku nekk ci chip in ci loo xam ne day inspirer xale yi, parce que ñun suñu dund dafa war a ëpp suñuy jëf. Li ñuy jëmbat tey comme baykat bi dafa war a ëpp suñu dund. Man je sais et je le sens, I'm certain que li may def tey man, li may jëmbat ci ndaw ñi, li ñuy jëmbat ci xale yi, di ko sonn ci ñoom, man je sais que c'est dans 100 ans, même dans 150 ans, xale yi war a dund judd ci ëllëg, ñoom danañ ko sentir. I know, parce que man bu doon man kese la, du ma sonn. Waaw, wax ji nag yomb na quoi, nekk bitim réew wala nekk ci koñ fii te téléphone ku nekk nga xas ko, loolu c'est facile. Mais ñëw ci terrain bi def liggéey, c'est le plus difficile, c'est le plus difficile. Te loolu ñi koy def bariwul, te ñëpp dañ ko war a def, parce que soxlawoo xaalis pour servir sa réew. Nekkul na ci politique kese nga mën a servir sa réew. Soxlawoo am-am pour servir sa réew. Waaw, dem ci koñ bi sax fekk pàcc bu yàqu ci biir tali bi, parce que oto yaa ngi fay jaar, seen pneu yi di yàqu, nga oo xale yi ñu defar ko, loolu servir sa réew la bokk. Waaw, démb dama ñëw fii Sendou wax ak sama rakk yi fi nekk, man leen: mais écoute, léegi nañ waxtaan ci affaire napp gi, lu fi xew? Ñu ne bon, napp gi de ne doxatut. Wax ma li fi xew yépp, wax naa ko ci affaire bi. Ma ne waa léegi lu tax léegi dëkk bi am benn mbaar, paa yi fi nekk suñu mag ñi ñoo am mbaar sama côté kër, mais léegi dama gis beneen mbaar boo xam ne jeunes yi ñoo ko def. Ñu ne waa jeunes yi dañoo créé ay mbaar, du benn, huit mbaar la, huit mbaar yoo xam ne jeunes yi ñoo ko créé. Dëkk léegi yëpp day am mbaaru mag ñi, mais léegi huit mbaar moo nekk seen ñuy compétir mag ñi. Ma ne léegi loolu tax? Ñu ne jeunes yi yëpp dañuy xëy toog ci mbaar mi soo ba ngoon dinaa ataaya. Ma ne mais lu tax loolu? Ñu ne la parce que liggéey amatul ci géej gi. Mais loolu erreur la. Liggéey amatul ci géej gi, mais liggéey am na ci biir dëkk bi. D'accord, paiement yi demeewul noonu, mais loolu taxul ñu war a xëy toog. Ndax man chantier yi ma am fii ci biir dëkk bi, sama xarit yi fi am chantier et cetera, barki démb ñu ngi jëlee maçon ba Mboro lañ ko jëlee ci tonton ji bi pour mu ñëw tabax, parce que mënuñu gis maçon ci biir dëkk bi. Ma ne yéen bu ngeen xëyoon tey nekk apprenti foofu, apprenti maçon boo xëyee 3000, 3500 ñu fay la par journée, wala 5000 francs fekkee maçon nga, wala 6000. Loolu moo xëy moo gën nga yore njaboot toog di naan ataaya bi soo ba ngoon di blâmer état, bien que état bi dañ leen war a blâmer ci loolu, parce que licence de pêche ni ñu ko defaree ci réew bi jox ko ñu ko ñu leen war a jox, loolu ñu dañ ko war a dindi. Mais entre temps góor dafa war a bañ wala jigéen, nit ci boppam xëy toog di def nii. Loolu laa leen wax démb, ñu d'accord ci ne li ma leen wax dëgg la. Waaw, il faut que réew mi ñu indi nit ñi ñëpp ñu xam ne képp ku nekk ci réew mi, ci kër gi da nga war a participer, ku nekk ci réew mi da nga war a participer. Réew mi fekk tolluwul foofu du dem. Waaw, man nag loolu laa doon wax démb, voilà, te dama ko gën a gëm. Waaw, ma tëjee foofu nag di wax ne maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne participer nañ ci caution bi nga xam ne dama leen waxoon ne bu ko ñëpp deful duma ko ci bokk. Damaa ko wax, waaw, maa ko wax de, dama ko gëm nag. Waaw, ma wax leen ko pare jëfee ko. Waaw, dama génne sama xaalis teg ba pare ne leen ñëppay teg. Mënoon naa ko def man kese, du ma ko def de. Waaw, parce que loolu indiwul changement ci réew, indiwul changement ci réew. Mais tey sama yaram dafa daw barki démb ak léegi, sama yaram dafa daw quoi. C'est-à-dire da ngay gis ñoo xam ne da lay envoyé 25 francs ba pare envoyé ay audio di la wax ne man lii rek laa am, wallaay su ma amoon tey 30 millions maa koy joxe. Ñi ne envoyé 250 francs, ñi envoyé 1000 francs, ñi envoyé 1 million, ñi envoyé 50 000, ñi envoyé 500 000. Dañoo envoyé ba man dama bon lu war a am la, mais vraiment ëpp na man sama njort. Loolu nag daf ma wan ne réew mi am na ñoo xam ne ñu ngi ci jëf, am na ñoo xam ne jëf bi may woote ñoom dañ ma ci jiitu ba pare, am na ñoo xam ne vision bi may oote suma réew Ñoom dañ ma ci jiitu, dañ nekk ci jëf pour seen réew. Am na ñoo xam ne bëgg nañ changement bi, am na ñoo xam ne changement bi ñoom dañ ko porté ba pare, dañ ko gëm. Te loolu man moom laa gis, moom laa sentir bi ma waxee vidéo boobu ba léegi. Fu nekk nit ñaa ngi fay tegee xaalis ci biir réew mi di participer ak ci diaspora bi. Ma wax ne ki teg 250 francs ak ki teg 1 million wala 2 millions ñoo yem képp, parce que yéene bi mu ëpp lépp. Te ëllëg suñ demee ba déposer caution boobu, kenn ku nekk si ñoom dañ ci sentir ne lii man maa ko joxe, vision bi sama vision la, réew mi sama réew la. Thione amul droit moom jël décision sans ñun. Ëllëg bu nekkoon président aussi, caution bi ñun ñoo ko joxe, dañoo am droit toog ci table bi mu rendre compte. Te xaalis bi ñu ko jox dafa war a rendre compte, teg ko ci table bi, ñu joxe rapport yi fii la ci fan, ñëpp xam kenn ku nekk ñaata nga joxe, fu ñu ko dugal. Loolu moo war a am ci réew yëpp, moo am ci réew yëpp. Ñun Afrique rek ñoo def loolu, amul transparence. Kenn moo yore dëkk bi, moo yore, kenn moo yore parti bi, mooy joxe, mooy génne xaalis bi, kenn xam fu mu jógee, kenn xam fu muy dugg. Loolu moo fi am, loolu rek moo am ci biir dëkk bi, te ñëpp xam ko, te kenn nangu ci wax. Léegi man ma wax ci, ma bëgg indi coow, loolu lu ci daj coow. Xam nga ñun aussi vraiment ñun ñëpp ay cousins lañ ak frères ak sœurs, mais dañoo parfois nanguñu waxante dëgg ñun entre nous sénégalais. Man nag du ma àndal kenn ci ay loo xamante ni gëmuma ko, du ma ko def. Ah, loolu moo tax maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne joxe nañ ci, mais di gërëm aussi jeunes yi nga xam ne avant may ñibbi si Sénégal di porter vision bi ak ñoom, ak mag ñi ak jigéen ñi fépp si biir réew mi nga xam ne dañoo porter vision bi, fépp lañ nekk ci biir dëkk bi di xaaj seen salaire yi di ko joxe. Ndeysaan, am na ci koo xam ne Pape Menuisier mu ngi ci tool yi, dafa ma woo ne ma man su ma amoon 30 millions yi maa koy joxe après vidéo, mais xaajal sama salaire bi nga teg ko ci. Xam nga loolu dafa daw yaram. Kooku rek jaroon na tax man ma gën a continuer liggéey. Waaw, diaspora bi niñ ci sonnee di daggate seen salaire yi di ko envoyé, maa ngi leen di remercier, di leen gërëm, te xam naa defal leen ma ko, seen réew ngeen ko defal. Man si réew mi laa dëkk, kenn mësuma dégg ma laaj xaalis jàmm amut fii ci biir réew mi. Ku fi war a Thione Niang ñëw na sama bureau laaj ma xaalis, amut. Man lépp lu ma am maa ko defal sama bopp. Zéro laa commencé, zéro, xeex ba toll fi ma toll comme sénégalais yu bëri. Waaw, man dama gëm li maam Cheikh waxoon, maam Cheikh Ibra Fall, lépp lu liggéey di maye man jomb naa koo laaj sama morom. Maam Cheikh Ibra Fall loolu la wax te wax na dëgg, luy jëf di maye ak luy ñaq di maye, mu ne moom rus na koo, jomb na koo ñaan moromam. Waaw, man kenn mësuma gis ma la taxaw laaj, damay ñaq di liggéey. Fu ne dem naa fi ci àdduna bi nag, waaye kenn mësuma dégg ci lu dëgg. Nit nag dana la sosal, loolu mënut a ñàkk. Yonent bi dañ ko doon sosal. Sama sëriñ Cheikh Ibrahima Niass daf ne moom waxul lu dul ëmb nga lañ ko waxul ndax li muy góor. Donc man maay kan ma duñ ma sosal? Ñi may sosal yëpp amul problème, mais du ngeen ma ci gis de. Ñu ci bëri li ñuy wax mosuñu ma sax gis, te li ñuy wax dara amu si, ñoo la ko gën a xam. Parce que ba may nekk Amérique man di liggéey ci congrès bi, ñu may fay sama salaire ci biir congrès, mën ngeen ko vérifier ci internet bi avec suñu ministre bi nga nekk fii tey muy Marcia Fudge, 11 Congressional District. Man maa doon conseiller li jëm ci éducation ak jeunesse ci congrès bi, après département d'État bi, après la même chose pour la ville de Cleveland. Voilà, boobu ñoom ñi ngi nekk ci leneen, xamuñ sax li ma doon nekk. Ma dem fa créer fa sama cabinet, politiciens yu bari Ohio may gérer seen campagne bi ak samay équipe. Loolu ñoom mënuñ koon xam, xamuñu ma quoi. Man Cleveland, New York, 3 mois laa fa def. Bëri na ñu nekk New York mosuñu maa gis. Du ma dem ci folklore, du ma dem fu ñuy waxee, man fu ñuy jëf laa nekk. Li ma tukki ci àdduna bi, su ma defoon lu dul yoon feeñ na bu yàgg. Waaw, te ñoom ñooñu di ko wax, koo ci lijjanti mi ngi def loo xam te ni, mais man loolu du sama cër. Waaw, sama cër mooy sama réew daf ma soxla. Fi ma nekkee ci ndaw, ci digg ndaw, waroon a dem ci àdduna bi def lu ma neex. Sama digg ndaw dawoon tooguma ba màgget ñibbisi de, ci laa takkaayu ñibbisi suma réew te mën a dem fu nekk ci àdduna bi. Avec fierté laay demee ci àdduna bi. Fu ma dem porte naa fa suma réew, ma ñibbisi fi mu méttee. Mu mënoon a yomb nag, mu mënoon a dem ci gouvernement bi, dem bokk ci gouvernement et cetera, mais ça m'intéresse pas, parce que man li ma Yàlla may moo ëpp ay dugg ci gouvernement. Alhamdulilah, xam naa man sama cër ci Yàlla. Xam nga ko doon xam fii nekk fii naan ataaya di la të comprendre ngay xool say waajur ñuy sonn, doo leen mën a dimbale, sa maam di xëy di xiif 3 jours kenn cin du tàkk seen kër, ngay xeex ba génn ba Yàlla dimbale ba nga mën a suturaal ay ndaw yi, milliers yi ndaw ci àdduna bi, foo dem ñu lay décorer di la dimbale. Kooku Bu gëmul Yàlla, comme mu xam ne gëmul kooku, kenn xamul lan la quoi. Man pouvoir tiitalu ma, présidence tiitalu ma, ay ministre tiitalu ma. Bu ma ko defoon du tey laa koy nekk, parce que nguur gu nekk recevoir na ma ci kaw suuf, te du ma président de, mais Yàlla dimbale na ma li nga xam te ni fépp fu ma dem ci kaw suuf, Yàlla suturaal na ma foofu. Waaw, mais toog fi ni ngam ngam ni mbalax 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 mbalax, loolu dafa yomb. Ba pare ma ñëw sànni loolu foofu, dugg boots, ay boots laa sol, dugg ci biir ñaay bi, ña jaayante ko xale yi, di leen wan yoon bi, na leen xoolal, ñun dëkk bi dañ ko war a soppi, nañ dem bay. Waaw, loolu ñu ko mën bëriwul. Damay ñëw sànni costume bi fële, te kenn dàqu ma sol costume bi dem réew su ma génnee. Waaw, fi tubaab bi waxee foofu laay toog seen digg li la wax man li ma xalaat. Donc bëri na ñu nekk fii di wax affaire politique bi et cetera. Man ba may wax ci politique, ñoom duggaguñ ci politique. Waaw, ba may wax ci état fii ci Sénégal, ñoom dañ ci xalaatoon dugg. Ñëpp nag, ñu ci bëri si ñoom ci politique tey. Sama kàddu fu mu yegg ci àdduna bi, ñoom seen kàddu fu mës a yegg. Xanaa ñu fal leen président. Ndax mu ma de, mais damay wax Sénégal ñu dégg, ñu xam man li may wax dama ko gëm. Dama bokk ci réew mi, gëm ne ci réew mi laa bokk, te waxantuwuma ko, dama ko jëfee. Musuma gàccal sama réew fenn ci bitim réew. Te yéen ñëpp ay ambassadeur u Sénégal ngeen, te loolu mën na bokk ci jëf challenge bi. Kenn ku nekk ci yow, sa ñaari xaritu guinéen wala malien wala français wala et cetera, boo wanee lu li gën ci Sénégal nga wane ko rek, yaa ngi nekk ambassadeur u Sénégal. Ambassadeur du seulement lu officiel. Diaspora bi ñu ngi ciy góorgóorlu, macha Allah. Fu ngeen dem wane fa li gën ci Sénégal, loolu la ñu war a def. Suñ mbokk yi nekk fi di gën di gis ñun, mais duñu gis ñuy saagante. Fu ñu taalee live, ñu ngi waxal nit lu bon. Fu ñu taalee live, ñu ngi xoolal lu ñu waxal nit ki. Te ku ci dàq wax lu bon, moom la ñuy gën a seetaan, muy tasaare lu bon ci biir réew mi. Ëllëg loolu lañ lay fàttalikoo ci réew mi. Ku ci yaakaar ne loolu combat la, yaa ngi nax sa bopp. Mais loolu du combat. Le vrai combat mooy jàngal nit ñi xam-xam, jox leen lu ñu mën a nappee pour ñu téye réew mi, nangu ko ci politiciens yi fi nekk nii, jox ko jeunesse bi. Mag ñu baax ñu gunge ñu, ñu defaraat suñu réew ci suñuy aada ba na ubbeeku ci àdduna bi. Man loolu mooy suma vision. Su ma fi jógee ëllëg, loolu laa bëgg ñu wéyee ma ko, ne defaloon na lii réewam, comme ni ñu koy defee Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia, Lamine Gueye, Senghor et cetera. Mag ñu baax ñu fi jugoon, Abdoulaye Wade, ils ont servi leur pays. Mais kenn si ñoom, boo xoolee histoire am, fekkuñ ci moom ay saagante ndey ak ay sosante. C'est les débats d'idées qui sont faits, ñu confronter seen idée. Waaw, loolu nag moom laay tëjee di wax ne maa ngi encore gërëm ñépp, dina wax ne dama leen waxoon ne bu matul damay arrêté. Alhamdulilah, li ñu doon wax rek ñoom matal nañ ko, ñépp participer nañ. Ñu ma yaakaaratoon sax dañuy woo di participer, ñoo xam ne sax dañuy bokk ci yeneen parti, dama man parti bi laa bokk, mais yow sa idéologie dañ ko soxla ci débat public bi, participer naa nangam, envoyé ma screenshot bi. Wallahi ñoom seen man ma teg, ñoom ñu teg, ñépp a teg. Suba danañ déposer di suñ caution. Parrainage moom waxatuñ ko, dama ne nañ ko dépassé bu yàgg. Waaw, xale yi tëj nañ seen bagage, def nañ vérification yi ba sànq lañ yegg si sax, jóge nañ ca bureau bu mag ba ne ma lépp pare na. Waaw, parrainage bi semaine passée ñun lañ ko pare, semaine bi yëpp dama ne ñu def vérification, lañ doon def vérification, dañ doubler li ñu soxla ñun. Waaw, man bi ma nekkee ci biir réew mi di liggéey, ñu bari ñoo yaakaar ne maa ngi nelaw ci biir réew mi, du tey laa jóg de. Waaw, donc ñu yaakaar ne tey bon, tey duñ ko, voilà, gars yi dañ ko du mat, dana bàyyi et cetera. Amul problème, bu matutoon sax damay bàyyi avec fierté, parce que ëllëg su ma amee, su ma demee ba doom ak ay 60 ans, 60, du ma regretter lu tax jóguma bi ma sama réew soxlaa. Loolu quoi. Mais instant yi nii nga xam ne ñoom gis nañ ma sas, dinañ dugal suñu parrainage, dinañ dugal suñu dossier bi. Suba dinañ dem ci caisse de sécurité sociale bi, whatever, dem yóbbu fa suñu caution yi nga xam ne 30 millions yi la ñuy laajte. Je suis candidat si suñu réew mi, te suñu Yàlla joxee réew mi, dañ ko teg ci yoon ba mboolem doomu Sénégal foo nekk da nga mën a gis sa bopp ci réew mi. Te man suma xeex, suma liggéey, suma participation pour suma réew mooy wane l'exemple que kenn ku nekk si ñun mën na apporter contribution. Kenn gën te bëgg kenn réew mi. Ñu nekk ci opposition bi ak ñu nekk ci biir pouvoir bi yépp, ñépp a bëgg réew mi. Mais kenn ku nekk am nga xalaat boo xam ne yaakaar nga moo gën ci réew mi, il faut le défendre. Mais jarul saagante bi. Loolu ñun du suñu aada, suñu culture, benn mag bàyyi ko fi. Te man képp ku ma àndal doo saaga, képp ku bokk ci man doo def nii. Ñoom ñëpp li laa leen jàngal liggéey. Ku ñu sosal sax doo ñu ci gis nii lañ duñ la tontu sax. Waaw, parce que ku bàyyi sa yaay di saaga yaay jàmbur, Ku la tontu day tàllal boppam sax. Kuy toog sa oto di saagante? Man, ñun kilifa lañ, ñuy toog sa oto di saagante, aw ma jot boobu. Donc maa leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñoom seen xam naa ne bëgg ngeen kàddu. Sénégal dañuy topp kaa ba ci rondal town bi yëpp nga doon xaar la laa war a wax. Façon message bu nekk gis naa ko. Ci suba ba léegi nit ñaa ngi xool waaye lan la war a expliquer. Day bàyyi du kii kaa rek. Li ma fi wax ci biir dëkk bi yëpp, li ma fi indi ci idée, li ma fi partagé ci idée, ñi fi baax ñi def ko fi, médias yi kenn waxu ci. Mais jour ba ma solee sama duraak taxaw fii la waxu, ku nekk dégg naa mu wax, télé yeeg rajo yi, ku leen di expliquer. Benn wax bu ndaw la ñuy concentré wu ci. Suba ba ngoon maa nekk ci média yi. Mais pourquoi? Ah, parce que dañuy topp kaa rek, détail la ñuy nekk, détail ñun moo ñu neex. Réew mi nag, bu ñu ko bëggee tabax, dañuy bàyyi kaa yi, nekk ci l'essentiel, defar réew mi. Man, je m'engage pour mon pays, je m'engage pour l'avenir de mon pays, je m'engage pour suñu yaay yi dee ci hôpital yi, je m'engage pour sama mbokki baykat yi nekk ci àll bi, mënuñu bay am lu ñu dundee. Je m'engage pour mes jeunes frères yi nekk ci Nicaragua bi, ñuy doog wàcc New York ci sedd bi di ut lu ñu am, mënuñu ko am. Je m'engage pour la diaspora bi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñibbi si liggéey seen réew, mënuñu ko. Je m'engage pour suñu doom yi nga xam ne ñu ngi dox ay kilomètres, comme ni ma defoon fii seen utal leen fi bus, ñu ngi dem ay kilomètres di bëggul fu ñu jàngee, mënuñu ko am, ay 3 kilomètres pour jàngi, bu ñu wàccee dañuy fande. Je m'engage ak suñu rakk yu jigéen yi nga xam ne mënatuñ dem école ndax dañuy gis seen mbërëg, bu ñu ko gisee pare duñ mën a demati école. Je m'engage pour la femme sénégalaise. Je m'engage pour protéger suñu doomu réew mi nga xam ne ñu ngi duggee ci àll bi, ñëw nekk ay jànq ci biir fii, ñu leen di maltraité, di leen liggéeyloo ay 15 heures, 18 heures de temps par jour. Dañuy nelaw sax ñu leen di yee: jugal dem jëndi café, damay jëndi ndox, ataaya, sëriñ bi ñëw na, tegal ko añ, et cetera. Man su ma jëlee réew mi, ndaw soos dañ ko war a protéger, kooku moo tax may engagé wu. Je m'engage pour un Sénégal boo xam dañ koy renouveler avec dignité, pour retrouver dignité. Sénégal boo xam ne tubaab bi du fi ñëwati fii di am lu ko neex ci réew mi, ñun ñuy torox ci biir réew mi. Suñ doom yi ñu ngi dem, ay 15 000 xale ñi ngi wax barki démb ci presse bi, ñi ngi nekk ci toolu espagnol yi ak italien di leen liggéeyal. Je m'engage pour eux, ñu ñibbi si, ñu tabax suñu réew mi, def mbay mi fii, ñu mën a dundal Afrique, dundal àdduna bi. Mes chers, mes compatriotes, lii moo ma taxoon wax, lii moo ma tax engagé wu. Maa ngi wax diaspora bi ne maa ngi ñëw. Comme damay dugg nii candidat bi, suba dañuy déposer bagage yi. Ah, vendredi je prends l'avion, incha Allah, Italie. Maa ngi ñëw, la diaspora italienne, ñu waxtaan lu ñu jëm suñu réew ak seen contribution. Su ma fa jógee France, maa ngi ñëw le 17, samedi c'est en Italie. Dinañ def ci commentaire yi fu ngeen ma war a fekk. Dimanche ñu dajee fan France. Su ma fa jógee, semaine prochaine Maroc avec la diaspora sénégalaise bi nekk Maroc. Su ma jógee Maroc, maa ngi jëm États-Unis, Columbus, New York and Atlanta. I'm coming. We're gonna talk about the country and your participation, how we can join our hands together to build this country from where you are to where we are over here. Bu ñu fa jógee, ñibbisiwaat ci réew mi, continuer liggéey bi ci àll bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sala di leen di leen di maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax jërë ngeen jëf. Let's go to work. Li ma wootoon toujours mooy we not me, ñun la, du man. Let's go to work. God bless you. Take care. Yaa ngeen jëf.